Sëriñ Mbàkke Abdourahman am na lu mu ci jundu. Sëriñ bi Yàlla daf koo tànnal lépp. Daf koo tànnal ñaari waajur. Waajur wu góor yi moom xam yoon ani taxrif, ñëpp a ko xam, jarut xam le, muy Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu wa ardah. Waajur mu jigéen di soxna Aminta Kanni Buso, di ku am tawféex ci Cheikh Ahmadou Bamba. Mu gane jamono ci 1333 hijriya, muy atum 1333 ci gàddaay gi, di bisub ajjuma ci ndaam. Loolu nag moo dëppoog miladiya, maanaam le 20 novembre 1914. Sëriñ bi wax ci waxam juréy jooju mu waxoon maam Cerno: demal joxe ko aw tur, yeexal lal sab dem ak sa dikk, koo fi dajeel jéggal nanu ko. Nga xam ne sëñ Abdou Khadir moom dafa gane jamono rek tàmbali dara moom. Te maam Cerno du ko tuuti. Maam Cerno mooy ki nga xam ne sëriñ bi nee na mooy sama loxoom ndeyjoor. Loxoom ndeyjoor nag, kenn ku ne ci ñun xam na li muy jariñ ci nit, ku ko ñàkk xam. Sëriñ bi nee na maam Cerno gërëm naa ko ngërëm loo xam ne ginnaaw ngërëm la ab sànj du ci topp. Musta wuuteeg man ci gone ba ci mag. Musuma xam bëggam, masta am kër sax bi may dund. Maanaam bi ma fii ne nga xam ne diggaluma ko mu sanc Daarul Muxti, masta am kër, ci sama biir kër rek lay dëkk. Cerno amutoon, sëñ Tuubaa rek am. Cerno moom mi nga xam ne yebal gi muy yebal maam Cerno muy joxi Cheikh Abdul Xaadir tur, moo lay wane ne moom jëmmam mooy dem moom Cheikh Ahmadou Bamba, ndax ni Cerno demee ak Cheikh Ahmadou Bamba. Yàlla tànnal ko it ci weeru Muharram. Xam nga Yàlla bi mu bindee àdduna ba noppi, daf cee def 12 weer yoo xam ne daf cee rocc ñeenti weer wormaal leen. Inna iddata suhuri inda Allahi isna asara sahran fi kitaabillahi yawma xalaqa samawati wal ard min arbaati hurum salika diinul qayyim. Arbaatu hurum: sol qixda, sol xijja, muharram, rajab. Rajab dafa beru, rajab ca la bokk, waaye diggu tabaski ak tabaski ak muharram, ñetti weer yi même ca jamonoy ceddu ko sax kenn daw ci tuur deret, kenn daw ci xeex. Sëñ Tuubaa def na ci xasida busra lana qad axtaanal juudu wal karamu. Xam nga muy ñeenti weer yooyu nga xam ne Yàlla da koo wormaal. Sëriñ Fallu, sëñ Tuubaa Yàlla da koy tànnal ak njabootam sax weer yi ñuy ñëw. Sëñ Fallu ñëw ci rajab, mu bokk ci weer yi ñu wormaal. Sëñ Abdul Xaadir ñëw ci muharram, bokk ci weer yi ñu wormaal. Sëñ Mudu Mustafaa ñëw ci ma. Sëñ Tuubaa léppam excellence la. Sëñ Abdul Xaadir moomu nag, bi mu ganee jamono, Sëriñ Tuubaa wax ci waxam juree jooju, teewul nu jaarale ko mboolem fi ñu war a jaarale doomi soxna yépp. Dan ko daal di delloo sëriñ Daam Abdourahman, mu jàngal ko alxuraan diir bu gàtt, jox ko mbokkam ma sëriñ Mbàkke Buso. Sëriñ Mbàkke Buso mi nga xam ne moo ne woon: isa axastu min al midaadi li xirtasin qalaman hadaani kulla harfin kullahu. Su ma jëlee sama xalima bala ma bind, araf yi ñoo may dicté, moo tax du ma juum. Kooku moo waxoon sëñ Tuubaa ne ko: huwal xawsu wal miqyaasu rabba qulubana waaj saamana fal kullu saafin wa naimu. Nee na sëñ Tuubaa daf noo yar, defar suñu jëmm, defar suñu xol, defar suñu ruu, ba ku nu gis dong sax defaru, ku nu gis rek defaru ci defaru Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu. Sëñ Mbàkke moomu nu ko joxoon nag, moo ko jël jox ko sëriñ Birahim Ndiaye, di waajuru sëriñ Ndiaye Gédé mu baax ma. Nga xam ne Ablaye, Alaaj Ablaye Mbay mii xam na ne bàyyi sëriñ Ndiaye defar la fi néewoon ba ñu fi jóge. Lu mas a yàqu, lu mas a bëgg a yàqu rek, bàyyi sëriñ Ndiaye defar na ko ci jikkoom ju rafet, ci am diplomatie, ci mën a defar. Xam nga dafa jóge ci sëñ Abdu Laat. Sëñ Abdu Laat ne ko: xanaa da ngay jaar ci sa waaja? Mu ne ko: waaw, xalifa boo xam ne amul dara ci kiñaan ak toppekat bu nangoo toppe lool, amul dara ci kiñaan, yooyu ñaar ku leen boole faaw nga leen di jaabante. Bay sëñ Njaay ku baax la. Sëñ Ibrahim Njaay moom moo àggale alquraan yi Cheikh Abdul Xaadir. Sëñ Mbàkke Buso jëlaat ko nag, mu jaar ci sëñ Asan Buso ak sëñ mat dem ca Njaareem. Xam nga ne jàngal na ko lëf ci siira. Mu wër mboolem taali diine yi, jàngali doomi soxna yépp war a jàng nag. Am leneen loo xam ne nag moom xusuusiya la, muy ak jagleem. Jagle gi mooy doon gim doon Cheikh Ahmadou Bamba. Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Samba Aminata bi muy way sëriñ bi dane: al istiqaama jikkoom la ndaama, bindam ba daama, bindam ba daama del seeti jiili. Xam nga sëñ Maodo si dafa wax ne boo bëggee gis nituk ajjana kuy dox ci kaw suuf, xoolal Cheikh Abdoul Khadir. Sëriñ Muntaxa ne xaali sëriñ bi ju soppiku ju jëmm, sëriñ bi xaalam la soppi jëmm muy Cheikh Abdoul Khadir muy dox ak a wax. Loolu sëñ Lamine da ko way, dane nuru na sëriñ bi jëmm ja, nuru na sëriñ bi jàmm ja, su doon géej ma ne lab na ca, ka annahu huwa la doon. Moo tax mag ma di ko xool ba yàgg mu yuuxu. Ñu ne: waa góor gi, looy jooy? Mu ne: wallahi kaa gisoon njaareem ba ànd ak baay, kaa gisoon njaareem ba ànd ak baay ma nga ne. Ci tuutiwaay bi, ci nuroo gi, ci lépp rek, ci sax ci jub, al istixaama. Xam nga al istixaama, Dafa am solo muy wala takun mufarritan aw mufrita bal istaqim fi sunnatin wa aqsita. Yonent bi nee na damaa bejjaaw ndax saaru Hóot ak ay bokkam, ndax lan? Mooy li ko suñ boroom wax ne ko maanaam neel xocc taxaw te bul dëng bul daay. Bul dëng, fastaqim kama umirta wa man taaba mahak. Neel xocc taxaw ci digg bi. Sëñ Tuubaa bi mu koy wax ci Masalik dane wala takun mufarritan aw mufrita bal istaqim fi sunnatin wa aqsita. Moo tax bi mu demee ci Mawaahib di ko ñaan dane xabli istiqaama, waaye nag xinil malaama, xablil karaama bi silliwaay. Xabli istiqaama, may ma ma sax ci ak jub. Sëñ Abdou Khadir dafa sax ci ak jub, masta wax ci làmmiñam lu nekkul ci xolam, lu jafe ci jamono ji. Masta wax ci aw làmmiñam lu nekkul ci xolam, lu mu wax rek dëgg la ci moom. Masta jëf ci ay cëram lu Yàlla taxul. Moo tax nag mu ne al istixaama, sëñ Lamine Jóobe wax de, jikkoom la ndaama, bindam ba daama del siiti jiili, tawhiid ju koojul, sunna su mejjul, ak xol bu gàkkul kenn du ca jiili. Yii boo ko boolee mooy Cheikh Abdou Khadir. Mu ñëw nag bokk ci doomi Cheikh Ahmadou Bamba yi nga xam ne yàgguñu ak Serigne Touba. Waaye mu laaj nag wan yoon la Sëñ Touba jaaroon. Ginnaaw man yàgguma ak moom lu bari. Nga sëñ bi woor na ko ci weeru sil hijja, mu ñëw njaareem, mu ne ko foo toll ci sa xal yow? Mu ne ko sooratul xajj. Mu ne ma woola ci weeru sil hijja, nga ne ma xajj nga toll, loolu de doy na waar. Xam nga sëñ Tuubaa léppam li ma lay wax rek dafa fóori kalaas la. Waaye gis nga moom Cheikh Abdou Khadir Mbacké, Cheikh sëñ Lamine Diop dafa wax ne maanaam tawhiid ju koojul, sunna su mejjul ak xol bu gàkkul kenn du ca jiili. Mu bokk ci doomi sëñ Tuubaa yi nga xam ne 1914 lañ gane àdduna, yàgguñu ak sëñ Tuubaa. Waaye biñ ko ne sëñ sa wajur daal fa mu nekkoon mooy diggante sunna ak farata. Wa man lam yakun bi rasulillahi muqtadiyan fi diinihi fa huwa maxrurun yaraani xama wa man lam yelli nahjuhu yuntasar bi qullin saqilin wa naarin la foox. Ne ko sa bàyyi daal ci diggante sunna ak farata la doon jaamante. Moo tax Alhaji Abdou Aziz Sy Dabaax di bàyyi Maodo mu baax mii, dafa jaali si Serigne Saliou ne jàkkaarloog Cheikh Abdoul Khadir ne kaana taqiyan, daa kaana taqiyan, kaana taqiyan aaliman sunniya wa xaaifan li rabbihi mardiya. Déglul de, kaana taqiyan, Cheikh Abdou Khadir ku ragal Yàlla la, boroom xam-xam bu fees dell bu bëri la, waaye sunni yu la. Moo tax mu daan wax lépp mën naa ko bàyyi nit ñi ba mu des sunni yu. Sunna nag dafa am yu tondu, am yu diggu doomu, am yu jafe. Xam nga gars yi moom mën nañ yu yomb yëpp, mën nañ ko. Waaye di ñaan bala ma génn àdduna, donte 3 fan la, naa ko wéradi wéradi dugg métti, roye ko yonent bi, ku ko mas a wax. Donte damay génn àdduna naa tawat 3 fan roye ko yonent bi. Moom dong lañ mës a dégg mu di ko ñaan. Moom dong lañ mës a gis buy dugg oto te dub safoor, te wet gi mu war a duggee moom boobu wetuk càmmoñam rek la mën a duggee. Muy fexe bay duggee wetuk ndeyjoor, moo xam ne saa buy dugg oto boo ko gisee da ngay ree, ndax xam ne ne du toog te jubluwul xibla, maanaam du def mukk lu àndut ak sunna. Yére yi da koy gàttal, kaale gi da koy nuróole yonent bi. Moo tax bi mu ajee Makka 1976, ñëw ci rawdu bi, benn naar di ko xool, di ko xool ba yàgg, mu ne ko foo dëkk? Mu ne ko Sénégal laa dëkk. Naar bi dem dem dem, mënu ko muñ, mu dellusi ne ko noo tudd? Mu ne ko Abdul Qadir. Naar bi dem dem, mënta dikk, mu ñëw taxaw di ko xool, xetu yonent bi moo koy xeeñ. Ne ko xanaa borom barab bi loo bokk ak moom? Mu ne ko sama maama. Naar bi daanu. Mu ne ko kii mooy sama maam ci wàll yëpp.
Yëpp.
Loolu nag danaa ci joxe exemple, waxuma rek waxi daanukat, lu ma lay wax dama lay delloo ci mbindum sëriñ bi ak ñi waroon sëñ bi. Cheikh Mouhamad Lamine Diop ad-Dagani dafa wax ci Irwa u Nadim ne wa amma ummuhu jaaratullahi Mariam bintu Muhammad ibnu Muhammad ibnu Hamad ibnu Ali al-Mbusubi wa haulaai sarafahum sahihun wa nasabahum musabbatun ila imam al Hasan. Nee na fa sayqu sarifun umman wa aban. Nee na Sëriñ Tuubaa sarif la ci ndey, sarif la ci baay. Cheikh Mamadou Lamine Diop Dagana mooy wax de. Boo toppee ak càllalaam da lay yóbbu ba ci Seydina Hasan mi nga xam ne Fatima Zahra moo ko jur, bintu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax naar bi bi muy xool Cheikh Abdou Khadir ak ni mu nekk ci barab bi nga xam ne yonent bi yëg na ne tey jii ab sëtam ñëw na Màkka, naar bi deret yonent bi di ko xeeñ, mu dem manta dem, mu dikk ne ko noo tudd? Mu wax ko ko foo dëkk? Mu ne Sénégal. Loo bokk kii? Mu ne ko sama maama. Nga xam ne sunna moom daaw ci maslaa.
Dëgg la.
Léppam sunna la. Bu masaan toog guddi, bu masaan toog guddi bay waxtaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di waxtaane saxaaba yi, da ngay jàpp ne moom daf leen a fekke woon, daf ko maîtriser, maîtriser boo xam ne dalay leer na li am na leneen lu ci rax loolu xam-xam kese. Noonu la melit ci lépp luy nuru bokkaale. Man talabal wusula lil jalili fal yaxtasim bi sunnati rasuli.
Waaye nag loolu koy may bi an yu lazima mutian la yamil fi zahirin wa batinin ani sabil. Kooko mooy kan? Mu ne yaqudu bil ilmi wa bil ibada kama yurabbihi bi tarkil aada. Man talabal wusula lil jalili, képp koo xam ne bëgg ngaa egg ci Yàlla rëkk, fal yaxtasim bi sunnati rasuli, da ngay moy ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu suñ borom da koo jinje: wa man yusaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahul huda wa yabtaghi xayra sabilil muminina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Dellu ko waxaat ci beneen aaya: fala wa rabbika la yuminuuna hatta yuhakimuka fi ma sajara baynahum summa la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayta wa yusallimu tasliman. Moo tax yonente bi ne: ala inni utitul kitaaba wa misluhu maahu. Dañ maa jox alquran ak leneen lu mel ne alquran. Man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa radd. Yonent bi ne képp koo xam ne jëf nga jënn jëf, te jëf ja jële woo ko ci man, jëf ja luñ lay delloo la.
Tubaarkàlla.
Cheikh Abdou Khadir nag xam ne kon jaamu Yàlla balaa mën a taxaw, da ngay dellu xam ne moom wa maa yantiqu anil hawa, dañ ko jox alxuraan, jox ko leneen lu dul alxuraan, nga xam ne li muy wax ak li muy def lépp maanaam lu suñ borom légalisé la ba noppi. Moo tax Sëriñ Tuubaa nag ne rajaaw jannatin bila taati bi sunnatil maahi qururun yaati. Yaakaaru dugg àjjana te tegoo sa tànk ci sunna, nee na doye dugg ànd ko warul ak doyedi, maanaam bi xururun ak waru la gu ànd ko suufee. Sëñ Abdou Khadir nag jël tànkam teg ko ci sunna, teg ko ci istixaama. Bëggul karaama nag, bëggul karaama. Al istixaama dëgg mooy karaama. Sëñ Tuubaa boo demee ca xutbatul iidayni, maanaam xutba bii mu def ci Tabaski, Korité, dane laa tutlubul karama bi xayri taqwa, fa innal karama huwa taqwa. Bul wut mukk karaama, maanaam bul jàppee mukk ne karaama mooy xotti jaww jeeg, xar géej geeg. Loolu karaama mooy sax ci jub nii Cheikh Abdou Khadir def, dund bu jugi fi yoriwul bor, yorelul Yàlla bor, yorelul moroomum bindee fam bor. Xam nga lépp ayul, waaye sëñ Abdou Khadir bàyyi fi bor. Dañ ko laaj ne ko: Mbàkke, lépp ayul, yonent bi daana ko def, lan moo tax loo lépp? Mu ne damay bañ a lépp mooy jiitu Yàlla ci mbir. Bëggumaa kàbbar di julli, ma dégg ab oto buy corne wala muy gaare, sama julli du yàq ngir damaa yoreel nit bor, ma far wakkiirlu ci Yàlla. Te yonent bi nee na: law annakum tatawakkaluuna ala Allahi xaqa tawakkulihi la rasaqakum kama yarsuqu atayru taxdu ximaasan wa taruuxu bitaanan. Yonent bi nee na bu ngeen wàkkirlu woon dëgg dëgg wàkkiirlu, te wàkkirlu gi di dëgg, dinaa leen wërsëgal ni may wërsëgale njanaaw. Njanaaw li buy xëy dara du ne ci biir bi, waaye buy tër si day fees dell. Moo kum tana yem, yàpp rek lay dundee, waaye kenn gisagut tan muy songu luy wéqu.
Dëgg la.
Da koy bàyyi ba mu sedd, bañ sànni ji ko ci àll ba, ba kenn soxlaatu ko, te tan masta fande. Sëñ Abdou Khadir ne ginnaaw tan masta fande te yàpp rek lay dundee te masta taxawu luy sukuraat sax, man naa dellu ca Yàlla. Man yatawakkal ala llaahi fa huwa hasbuhu. Bu bàyyi Yàlla boppam, Yàlla yoral ko boppam, luñ ko mos a jox, jox na ko jaamu Yàlla yi. Alhaaji Babacar Kebe Njuga daf ko jox 1 million, ne ko nañ ko deferewaat mbaar mi. Mu xëy, million bi ne ci poosam. Mu ne waa man nawet bu gàntu bii, aareen amut, dara amut, ma jëlub million di ko def ci suuf si, bàyyi jaamu Yàlla yi. Moo tax si sëñ Modou Mamoun Ñang di ko xool ba yàgg, mu ne fa Abdul Qadiril Mbakki mahbubu kullil xalqi min jinnin wa naadi, saduqun saadiqun lil waxdi, abudun taqiyun saalihun xaqa tuqaatihi. Ñu defe ne ca la yem, mu ne latifun, ñu naa mu ne bal rahufun, ñu naa mu ne bal rahimun, fahra bil hufaati wa bil huraati. Wasalaamaaleykum ba mu del siwaat ci man.
Jërëjëf.